Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri te du ko sàkku ci yéen si barke alxuraanu karim. Di ñaan seen vidéo bi fekk leen si jàmm yéen ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ñu teewlu rek, yàlla na la Yàlla defal tawfiq si barke alxuraanu karim. Tey nag ñu ngi leen andil 175 yaa waliyu yaa latiifu, moo jàpp fiddatu xaalis. Léegi 175 soo ko multiplier fois 30, 31, soo ko multiplier fois 31 moo lay joxaat 5425. 5425 nag dafa am talsam bu mu jàpp, muy xas xadasun kas xëy xasun. Ñu miin talsam nag mën nañu liggéey talsam, ku miinul talsam nga jaar si yoon bi yaa waliyu yaa latiif. Ana nan ngay def? Da ngay bind yaa waliyu yaa latiif 175, bind xaatim bi 15 fois. 15e bi nag da nga koy leem. Balaa nga koy leem nag da ngay bind si kër bi digg fa amul dara sa aajo li nga bëgg si xaalis. Ba pare nga jël 15e bi nga leem ko, nga dugal ko si suuf si jaada. Léegi mu des 14, 14 yi nga wut siwa nga xooj ko, wut xaalis. Fii Sénégal lañ nekk nag, billet bu si gën a riche mooy 10 000. Nga wut ay 10 000, 10 000 yu bëree bëri, nga bool ko ci saafara si, incha Allah, di ci sangu pendant 7 jours, di zikar yaa wali yaa latiif 775. 775 fois 7 day nekkaat 5425. Kon 775 moom ngay liggéey pendant 7 jours, mu jàppaat talsam bi muy xas xadasun kas xayaasun, mu nekkaat 5425. Waaw, kon képp koo xam ne daal def nga lii, bi soobee Yàlla, incha Allah, bu soobee Yàlla xéwal dina lay yomb trop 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 trop. Talsam bi nag, ku miin talsam mun na liggéey talsam, ku miinul talsam nag na nga jaar si yoon bi muy yaa wali yaa latif. Voilà, ndax talsam nag dafa laaj tamit miin. Voilà, noonu la demee. Teg si tamit ñu bëri ñu ngi ñuy laaj lu tax ñun duñ live. Jot bi moo ko mayu, dañuy liggéey bëccëg bi, guddi gi dañuy siikar, dañuy tudd Yàlla lu bëree bëri. Looloo tax moo tax jot boobu lañ dut am. Looloo tax ñu ngi ciy tuub nag, di jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal fan gudd ak wér, tawféex si barke alquran al karim.